Yéene lu baax, wax lu baax, def lu baax, war na góor, war na jigéen. Fii la suñu waajur yi tegu woon de, sama maam ki jur sama yaay ak i moroomam, ñoom ñëpp barkal la. Ñu la defoon laxasu rek ànd ak Rasulullahi Abdullahi al Yaqin, liggéey Yàlla liggéey bu rafet. Alhamdulilah, ñu jaaree ci seeni tànk, ñu ale ci seeni yoon, ba nu defee la Yàlla bëgg, la Yàlla bañ ñu ba ko, tegu seen yoon wa ñu tegu woon. Sant Yàlla nu war, sant Rasulullahi Mahdi Abdullahi al Yaqin. Waaw waaw. Ak jamono ànd ak Rasulullahi, Makka ko am ak Sénégal, du dañ, du dañ, du dañ. Lu sama borom def la ba noppi, maa leen ko wax, du dañ de. Sama borom moom la def ba noppi. Waa leen góor, waa leen góor. Waaw. Bisimilah.
Waaw, na ko ñun ñi nga xam ne suñu tur mooy Muhammadu Abdullahi, larab Yàlla bi, al yaqiin, di ku ñu wóolu ki, al mubaarak, di ku ñu barkeel ki. Saa borom teg na suñu loxo ngëneelu àdduna ak ngëneelu àllaaxira. Muy manaaru saltige yi ñu fa dencoon te mosuñoo jaamu Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Bam dalalee suuf sa ba sa guddi ga, ñetti soxna la fa fanaanal. Muy soxna Kumba Jeng Baabu, soxna Kaña Touré ak soxna Yaasin Jóge Jaañ mi ma wax. Ñu ne ngeen fanaan fii ba bët set, ndax booba daa wax Cheikh Ibra ne ko day listixaar suuf si. Ñooñu bañ tëddee ba guddi gi sori, si lañ gis ay muus.
Illallah, amana Rasulullah, asa minallah, wa sa illallah, la ilaha illallah, amana rasul. Yeneen dem na jinaana, saaba yaa nga jinaana, ñu nag ñoom ba jinaana, ay dara amana Rasulullah. Wa sa illallah, la ilaha illallah, amana rasul.
هذا من آلائه وهذا إلى لا إله إلا الله، آمنا رسول الله. هذا من آلائه وهذا إلى الله، لا إله إلا الله، آمنا رسول الله. هذا من آلائه وهذا إلى الله، لا إله إلا الله، آمنا رسول الله. لا إله إلا الله، محمد رسول الله، صلى الله تعالى عليه وسلم. لا إله إلا الله، محمد رسول الله، صلى الله تعالى عليه وسلم. لا إله إلا الله، محمد رسول الله، صلى الله تعالى عليه وسلم. لا إله إلا الله، مهدي رسول الله، صلى الله تعالى عليه وسلم. لا إله إلا الله، مهدي رسول الله، صلى الله تعالى عليه وسلم. لا إله إلا الله ولله الحمد. لا إله إلا الله ولله الحمد. اللهم صل على اللهم وجل تعالى على المهيد. اللهم يا رب اجعلنا من صالحا دائما إلى الجنة وهب لنا من هذا الدين ولله ومن المسلمين ومسلمة الحاسق دين الله العالمين رسول الله وتبين دار بأننا وهم قدحا بك ربي يا خبير. دعاء قبلتها برحمتك آمين يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد عبد الله عبد الساحر بعد الدنيا وأخرى آمين يا رب. اللهم صل على سيدنا.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit, tabbi aljana wala aljana sa yitte la, ah na nga daw nga ñëw fi ñun. Daw gi nga ñëw fi ñun nag la nga ko gaawee, muy li ma leen wax nag, ndigalu Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala la. Waaw, kon dafa mel ni ziyaar si ku tedd ki, ahlil jannati ñoo koy ziyaar si. Waaw, lam ko layale mooy wa man araada an yakuna min ahlil jannati fal yajri ila indi sarihan. Waaye nag teg si nag wa zalika nag huwa ismu rabbil alamin. Kon Yàlla dafa mel nañ say jàngee mooy Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala moo bëgg a wax ni ku bëgg a bokk si ahlil jannati na nga siyaar Muhammadu rasulillahi. Waaw, for nag bu yombee sëgg jafe. Waaw, bu for yombee rek sëgg jafe. Waaye bu fekkoon àdduna ñëpp xamee woon nañ ko noonu, tey jii kenn du fi xaj. Waaye rek dañoo yéene ñëpp jàmm, yéene ñëpp àjjana. Moo tax lii ñu génn ko mu jaar si Yakhine TV, si ñaari sëtam yu tedd yi siyaar si ko, di si sant Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala bu baax. Ndigal lii soxna Saybata joxe, ngeen yàgg koo taxawee te yàgg koo def. Waaw, ndax lépp tamit la soxna si leen li mu leen daan wax rek ni lépp seen loxo lay mujj. Waaw, da wax ni suñu yaay rek, ñun suñu yaay lañ, dañ leen a tëyal rek, dañ leen a tëyal, dañ leen a sàmmal rek. Waaw, la soxna Maguette waxoon ni dañ maa sàmmaloo, waaye kii liggéey mi ngi ñëw. Waaw, kazalika tamit noonu la demee waat rek. Di ñaan sama Borom gën a fekk seen fan bu baax, dolli seen wér, dolli seen jàmm. Di sant bu baax Mamadou Abdoulaye Yakhine Niang moom it si xarala gi ak taxawaay bi, pas-pas bi. Yàlla sama Borom yëkkati ko, ndax tey jii Yakhine TV àgg na fu nekk si àdduna bi, fu nekk dañu fay wooyee, yaa xam muy Canada, muy États-Unis, muy Japon, ba Australie, ba Australie. Waaw, dañ fay woote. Kon daj na àdduna kàpp. Lépp lu ñuy wax sànni ko si jaww ji rek jëm si jëmm ju tëdd ji, moo xoolee ñu nekk bitim réew di ko safoo, kenn xamul nu ñu toll. Waaw, am na si ñoo xam ne buñ ne cëpp, saa buñ ne cëpp Sénégal rek, seen yitte yëpp fii lay nekk. Waaw, kon nag ñoom ñëpp Yàlla sama Borom dool leen defal tawfeex si barke weeru tedd wi, si barke barab bu mag bii nga xam ne lépp lu fi waay ñaan si barkeem ak si darajaam, sama Borom defal la ko. Waaw, yaatu gum yaatu, sakkan gum sakkan, moo tax mu wax ni yaa ayyuha naas fatlubu anni maa tuhibbuuna li anfusikum fi daarayni. Waxul yoonu murit, waxul Thiès, waxul Sénégal, àdduna bépp la wax. Ñëw leen ngeen sàkk ko fi man ni ngeen bëggal seen bopp àdduna ak alaxira. Waaw, kenn mës a gis ku waxee noonu. Waxaat tamit li anni Muhammadu Abdullahi al yaqinul mubarak fi yaddi fadlu daarayni. Waaw, naka ñun ñi nga xam ne suñu tur mooy Muhammadu Abdullahi larab Yàlla bi, al yaqiin di ko ñu wóolu ki, al mubarak di ko ñu barkeel ki, saa Borom teg na suñu loxo ngëneelu àdduna ak ngëneelu alaxira. Waaw, kon lépp luy ngëneel, lépp luy njariñ, lépp luy yiw àdduna ak alaxira mi ngi fii, fi la ko saa Borom def. Waaw, kon nag soxna Saybata ak njaboot gi yëpp yéene nañ li fi nekk àdduna gépp, ndax buñ sañoon li borom barab bi wax ni bu ma sañoon kenn du dem sawara, rawatina nag ki dem sawara ba noppi jaaree fi ñun. Nee na bëggul, nee na bëggulu ma sawara kenn. Borom barab bi nee na bëggulu ma sawara kenn, ndax képp koo xam ni jaar nga fa mari détail mu jaaree fi ñun, nee na doo fa génnati lu dul sawara daa dem ba jeex. Waaw, nee doo fa génnati mukk mukk lu dul sawara dafa dem ba jeex takk. Waaw, moo tax mu ne moytu leen di weddi loo leen xamul, bul gëm loo xamul, waaye tamit bul weddi loo xamul. Waaw, kon doomu aadama bi nga doon nga xam ne Yàlla jox na la xel, jox na la sago, da la dellusiwaat joxaat la sa wàccuwaay.
Ñu la yow kat mbindeef nga, te bi la sama borom sàkkee kat am na lu mu def si yow. Moo tax dafa bëgg kuy xellu. Waaw, lu si bëri si ay waxam, xanaa doo leen xellu, comme ni ko Alxuraan di waxee rek. Waaw, afalaa taqiluun, xanaa doo leen xellu. Kon jàpp nañ ni ki nga xam ne mi ngi xellu, di bàyyi xel lu bëri, mooy mën a jëriñ fi moom, mooy mën a jëriñ si Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Te wax na ni tamit ni mu nekkee yërmande si mboolem ñi nga xam ne ñu ngi dund, noonu la nekkee yërmande si mboolem ñi nga xam ne ñu ngi barsàq. Ndax nee na mi ngi àdduna, mi ngi barsàq, ëllëg ma nga àllaaxira. Waaw, li anna dunya wal axiratu wa barsaqun sawaun inda rabbi xaysu kaana Abdullahi falillaahi. Waaw, kon mi ngi si ñetti barab yooyu yëpp nekkal fa boromam subhanahu wa taala. Waxaat tamit ni àjjana yi neex nañu lool, yaatu nañu lool, waaye du ma fa dëkkee man ak sama ñoñ. Mel ni dañ ko laaj ni ko fan ngay dëkkee, mu ni si wanagu Yàlla lay dëkkee. Si wanagu Yàlla lay dëkkee. Tey jii di jannatul firdawsi, waaye boo del si waatee si yoonu ñaareel moom ku tedd ki mus na woolu waajur sëñ Saliou Babou, ñu koy wax soxna Yaasin Njuga Jaañ. Si naaj wu tàng la ko woolu. Ba mu ñëwee mu ne ko Yaasin Njuga, mu ne ko ay dara, mu jox ko sàbbaaru dugub. Mu ko damaa bëgg balaa ngoon sàbbaaru dugub bii defal ma ko cere. Mu nekk di bojji di jéeri, ñaqatoo xet, fekk mi ngi toog si sees bi janoog moom. Nes tuuti ndaw daal di ñëw si soxna Yaasin Njuga, ni ko xama da ngay bojj, xama lay def, waaye sa càmmiñ diw wàcc na liggéey si barab sàngam, ñëpp a nga fay dem. Borom barab bi ne ko toogal, xanaa dafa defe ne yow sa càmmiñ lay wàcc liggéey yëguma ko. Xanaa xamul ni liggéey bi ma lay liggéeyloo, ñaq wi rogalaat sa jëmm ji, si barke ñaq wi kee wàcc liggéey, jàllale naa ko jannatul firdawsi. Jàllale naa ko jannatul firdawsi. Daal ni ko jàllale moo gën tàgge. Kazaalika noonu la foofu la jaar rek tamit wàllum ko muy manaaru saltige yi ñu fa dencoon te mosuñoo jaam Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Mam dalalee suuf sa ba sa guddi ga, ñetti soxna la fa fanaanal, muy soxna Kumba Jeng Baabu, soxna Kaña Touré ak soxna Yaasin Njuga Jaañ mi ma wax. Ñu ne ngeen fanaan fii ba bët set, ndax booba daa wax Cheikh bi ne ko day listixaar suuf si. Ñooñu bañ tëddee ba guddi gi sori, si lañ gis ay muus, xamuñ fu ñu jaar bu dugg si néeg bi. Ñu daal di tiit, mënatu ñoon na daal di jóg toog. Waaye ka sa gën a mag si ñoom daal ne leen kiñ fi fanaan loo de am na lu tax mu fanaan loon ñu fi. Daal di dogu moom ni man de boo fi doon jaare ji dem barsàq sax jaral na ma ko. Si la ku tedd ki daal di ñëw si xar baaxam, te ndax booba ñu ngi si àll bi foofu. Ba mu ñëwee diw, mu ne ko ay dara, mu ne ko yow dafa mel ni xam nga ma, aka neexoon tey ma mën laa soppi ngay góor. Mu ne ko lii ngeen defee ni ay muus la, du ay muus. Ruu yi nga xam ni dañ fee tëddoon te sawara yeeyoon leen ba noppi, ma ñëw teg sama tànk seen kaw, teg gi ma teg sama tànk seen kaw, si la sama borom sukkandiku yóbbu leen jannatul firdawsi, te mosuñoo jaamu Yàlla. Mun ko ruu yooyu ñoo soppali ko ay muus, ñëw di leen ndokkeel si yéen ñetti soxna yi. Waaw, bañ xëyee si la ndunka ni teg suuf si doon yëngu, yëngootul. Bi Cheikh Ibra egsee ba xool wër, xolam sedd lool, xolam sedd ba àgg si lool. Ñetti soxna ya fa fanaanoon, kenn ku nekk mu jox la garangalu café ak kampu mburu bu mag, ñu ne na jeex, ndax seen aajo, seen pajuk aajo àdduna ak alaxira si la nekk, seere Yàlla. Ba noppi daal di wax ku tedd ki ne ko Abdullahi, mun ko faal. Waaw, mun ko jërëjëf, jërëjëfati, jërëjëf, def naa sa ñoñ seeni kuusu bàmmeel mooy gën a oyof pavillon. Maam Cheikh Fall wax ko loolu. Waaw, ku tedd ki si dal gi, waaw, ni ko jërëjëf Fall, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, loolu de oyof na lool. Waaw, mu ne ko loolu oyof na lool, waaye def naa lu gën a oyof lool si ñoom. Ak jaaxle day am. Cheikh Ibra ni tekk ab diir. Waaw, ni ko ah bisimilah jàmm, ah Abdou, loolu la mu, loolu la mu. Waaw, mu ne ko loolu ñu wax sukkuraatus ndee, sama ñoñ yi duñ si jaar.
Waaw, ni ko bu seen ruu di génn seeni jëmm, day mel ni angaaru dax nga jël bant xat samp ko si, dégg ko ponkal mu gëmment. Muy ndax soo koy rocc dina ko yëg. Bu seeni ruu di génn seeni jëmm, dina am malayka boo xam day dem ajjana jël fa ab sarbet bu rafet tiimale leen ko. Su ko defee moom la ñu xool, di ko xool, di ko xool, ñu rocc ruu gi ndànk te duñ ko yëg. Waaw, tey jii ñoom ñii nga xam ne ñooy doomu saaba yi di suñuy wayjur, gis nañ loolu ba tey, misaal yooyu ak mandarga yooyu si mboolem saabatul kiraam yi nga xam ne féete woon nañ Ndakaaru. Kenn ku nekk bi muy dem, xel mu dal mi mu àndal, loolu kenn mosu koo gis. Waaw, mos na maa nettali ni ma sëñ Matar Thiam bi muy waaj a dem, soxna Joorloo ak njaboot gi yëpp dañoo ñëw toogaale ko. Am na loxo bu mu bëggoon a téye, mun ko bul téye fii, yonent bi moo téye si loxo bi. Waaw, mu ne saaba yi neel yonent bi maa ngi dama bijjanti njaboot gi. Waaw, te nee na boobu jox nañ ko ay caabi àjjanaam di xaar waxtu.
Waaw, loolu yonent bi maa ngi ñëw.
Waaw, ne yonent bi maa ngi ñëw, njaboot gi laay bijjanti. Kon ñoom ñëpp dañoo dem ba jënd seen sukuraat. Te nag njàccaar gi ñu àndaloon muy njàccaar gu mag gi, nga xam ne loolu du ku nekk moo mën a jaaral taalibeem foofu. Waaw, Rasulullah mi ñu àndal te muy dëgg, nga xam ne naxu leen te ñoom it naxuñu ko, dem nañ ba jënd seen sukuraat. Waaw, ñooñu tamit gaaral na leen ci kanam Cheikh Ibra, ndax Cheikh Ibra da leen a xool, xemmem leen lool, bëggoon ñoom ñëpp bokk fi moom. Mun ko Abdullahi, mun ko Faal, ah, mu ni ko damay def fu ma gis góor Yàlla xemmem ko, dem ba di ko bëgg a jëli, lu ma gaaw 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 gis naa ko mu topp la. Ñu yow rek la ko Yàlla jox. Waaw, si la wax ni 70 wàlliyu la ñuy wecc ko kenn ku nekk si ñoom. Si la wax ni tamit samay saxaaba ñoo tiim wàlliyu Yàlla yi, waaye duñ doon ay yonent. Kon nag wax na tamit ñooy ñetteel bi Yàlla. Waaw, loolu Chérif Assane daan na ko wax. Waaw, Yàlla sama borom tànn seen barke ñoom ñëpp ñi nga xam te tëdd nañ bàq ya. Waaw, am nañ mbégte lool comme si dikk gi nga xam ne dikk ngeen ko ci sa barabu maam mu tedd mi nga xam ne mooy léppi àdduna di léppi alaxira. Ndax àjjana yi li ñuy takku takku takku, borom barab bi nee na juróom-ñett àjjana yi yëpp ëllëg ci sama loxo bi la ko sama borom di teg. Al jannata xaddan kaanat fi yaddi. Waxaat ne ki nga xam ne de ànd na ak man te ànd gi Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala lal ko, ànd googu dina ko yóbbu ba cëppeel ko digg àjjana. Waaw, lam ko waxee wala li ahadin siwa man waxana li rabbi ila duxulil jannati. Waaw, waxaat tamit ne bis penc la muy ñàng-ñàng ak tiis yaag xat-xat yaag fitna yaag, nee na foofu dara du fa jariñe lu dul ko ànd ak man.
Wallaahi, dëgg la.
Jël loxoom bu tedd ba teg ko si dënnam bu tedd ba ne inna Allaha maxana abadan. Waaw, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.